Kon ñu fàttali ne maam ñu ngi ci téere bi nga xamante ni moom mooy Nahju Xadaa il Xaaj. Tey nag sunu bind muy commencé ci wam si na ngay dox li ajli xaajatin ngir aajo du ixtiyaarin ci lu puukarewu wala daagu. Mu ne fal ixtiyaalu puukarewu jaari bu ne ay aji bijje la ilaa nakaare jëm ci ay tiis ak i naqar. Mu ne bu fekkee ne da nga nee na bul jug di dox ci lenn lu dul aajo. Waxtu woo xamante ne nii jug nga bay dox rek, nee na ngay dox ci loo xamante ni ay aajo moo lay yëkkati. Waaye jug rek di perte sa taanoon di dox di wëreelu, nee na loolu ëpp naa def te nee na bu koy def. Ndax loolu bu yàggee sax da ngay mel ni ab dof ku wérut. Ndax ku wérut rek moom mooy jug di wëreelu di dox rek te jëmul fenn. Mais nag yow mi nga xamante ni dangaa yor sam xel, nga xamante ni dofoo dara jàpp la, booy dox na nga dox ci loo xam ne ay aajo moom moo la yëkkati. Waaw, te nee na bu la ay aajo yëkkatee tamit ba nga jug di dox it, nee na bul nekk di puukarewu di dox doxin woo xamante ni ku la gis xam ne lii du saw doxin, nga xam da ngay puukarewu di wanewu noonu. Nee na loolu bul di ko def, ndax loolu suñ borom aay na ko. Mu ne laa tëdd xakkan bul ree addahra jamono min xayra ajabin ci lu dul lu am lu kiimtaare wut, min xayra ajabin ci lu yéeme wut. Wala tamit bul jeng lil mas yi jëm ca dox ba min xayri arabin ci lu amul benn aajo. Mu ne bul di jekk-jekk rek di ree ci loo xamante ni yéemewut. Nit wax dara loo xamante ni amul benn xorom, ngay jekk noonu di ree rek, nee loolu bul ko de ko def. Ndax boo dee ree ci loo xamante ni xoromuwut, bu yàggee da ngay daal di ñàkk xorom. Moo tax mu ne bul di ree ci loo xamante ni yéemewut. Te it boo jugee bay doxit na nga dox ci loo xamante ni rek ay aajo lay doon. Wala takun bul nekk multafitan di aji gersu bilaa talabin ci lu dul càkkutéef. Fa kullu zi képp ci xamaaqatun ak ndofte la naafat goo xamante ne dàqonte naak adaban ay teggin. Nee na boo xamante ni jug nga bay doxit, nee na bul jekk-jekk rek di dox di gersu, di dox di gersu noonu ci loo xamante ni maanaam yitte waralu ko. Nee loolu bul di ko def, ndax boo xoolee ku nekkul ci lu jub maanaam moom mooy dox di gersu rek. Bu yàggee sax nit ñi dañuy dem ba jàpp ne yow mii kat juboo, ndax am na lu tax ngay gersu. Ndax dañoo bëgg nit buy dox rek mu dox rek jëmal fi nga xamante ni fa la jëm. Ndax wax na ne sëriñ mag bi maam bu daan dox nii daawul di gersu, daan dox rek maam dëgmal fi nga xam fi la jëm. Nga xamante ni bu demee ba nga xamante ni nag mënut a ñàkk bañ a gersu moom day daal di wëlbatiku jëmmam yëpp rek wëlbatiku. Waaw, nga xamante ni loolu wax nee na bu fekkee da ngaa dem nag ba nga xamante ni mënut a ñàkk nga gersu moom, waral da ngay jël sa jëmm jëpp rek nga wëlbatiku, waaye bu wëlbatiku nii rek di dox di gersu nii rek te amut benn yitte ju ko waral. Ndax loolu ak ndof la, ak ndof lay la moom lay gën a niru sax, ndax dafa maanaam jëfin wi daal moo xaw a dofee daal. Nga xamante ni fi mu ne boo koy def nii sax bu yàggee moom daanaka rek yaa dof yi kenn mun leen a teqale fi mu toll nii. Te it loolu it nee na bokkul ci li nga xamante ni moom mooy ay teggin, di dox di gersu te amul benn yitte ju ko waral. Mu ne wala taksif bul wuññu an sarawilika walis say tubay abadan ba faaw, fa innahu naka loole yu addu def na ko lim min tarki aadaabin ci bàyyi ay teggin. Wa huwa te loolee yuraa def na ko gis min chiyamil asraar mu bokk ci jikko yu ñu bon yi. Fo saaqil xassaani ña di caay saay-saayi giiru xassaan, zawli addubaari ña di boroom dëddu diine. Mu ne wax sax na nga wattu min kasfi ci wuññu an battin ci sa biir kazaalika noonu maa li nga xamante ne bay na surratin nekk na ci sa diggante jumbax wa rukbati ak wóom ya lisa ngir loolu. Fa innahu naka loolee simatun am màndarga la lil xumqi ñeel ndofte wala jëxali ak réer wa qillatil muruati ak néewum mbañum rus al muazzamati wadiwuñu màggal. Is ngir xiya moom mbañum rus uxtu diini mooy mbokkum diine. Xay su fuqidat foo xamante ne ñàkkeef na ko rek laa yu judu def fu fekk ak diinu diine. Kama sabatat comme ni mu saxee anum jële ci ñoom. Mu ne nag bokk na ci ñàkk ay teggin mooy ngay dox noonu rek di wuññu di yëkkati sa tubéy. Nee na bul di dox di yëkkati sa tubéy, ndax loolu bokkul ci ay teggin. Dox nii rek maanaam sol, rawat na sax nga sol bu dee góor nga sol tubéy joo xamante ni tubéy ju gàtt la, nga xamante ni boo xoolee sa pooj yeeg yooyu noonu yëpp rek day daal di feeñ. Te loolu dafa bokk ci li nga xam moom la ñuy wax awra xafiifa ci góor.
Ndax góor bu dee ay awraam li commencé ci jumbaxam ba ci ay wóomam, loolu moom mooy awra yi nga xam da ko war a nëbb. Ci biir loolu nag dafa am lu ñuy wax awra saqila ak awra xafiifa. Bu dee awra saqila yi mooy xëy na li buntu suuf bi ak kanam geeg li ko wër ak yooyu noonu, loolu la ñuy wax awra saqila yi, mooy nga xam da ko war a nëbb carrément, nga xamante ni wurta feeñ. Bu dee awra xafiifa yi nag mooy li nga xam moo commencé foofu jëm ci oom yi, yooyu yëpp na da ko war a muur. Kon boo solee tubéy ju gàtt dangay gis ne loolu maanaam du feeñ, du nëbbu, waaw. Kon bu fekkoon ne tey da ngaa sol tubéy joo xam ju gudd la, nga xamante ne mën naa nëbb sa jumbax ba ci say woom, sol am mbubb moo xamante ni tamit dana nëbbale ci kaw ba egsi foofu, ba tey baax na. Waaye li ñu wax moom mooy comme ni grand yi def nii rek, nga xamante ni sol tubéy joo xamante ni biir tubéy ji dañuy jël tubéy ju ndaw jiital ko ci biir, tegaat ci beneen tubéy joo xamante ni léegi dañ koy wàcce ba nga xamante ni léegi biir tubéy ji, tubéy ju ndaw ji ñu jiital ci biir moom day feeñ, nga xam ci bit lay nekk, nga xam ñëpp dañuy mën a jàkkaarloog moom. Mu ne loolu dafa bokk ci jikko yi nga xamante ni jikko yu bon la yoo xamante ni naar yi nga xamante ni ñoo bokkoon ci giiru Xasaan ñoom ñoo daan def loolu. Te naar yooyu dañoo doon ñoo xamante ni dara ci diine daal dawuñ ko sàmmante. Mooy nag na nga fexe ba bul mel noonu. Ñun nag moom wax dëgg dafa mel ni ñun dañoo jéggi naar yooyu dem ba ci tubaab yi nag léegi, nga xamante ni américain yeeg ñooñu nga xamante ni ñoom noonu la ñuy doxee. Nga xam léegi dañoo dem ba jamono ji sax day mel ni boo dee li ñuy wax kaana dëgg, waaw, nga xam ne dañoo wax ne sax boo fekkee doxee woo noonu sax day mel ni yow nekkoo daal, waaw, maanaam nante woo daal, waaw, ci ñun ni ñuy waxee. Nga xamante ni faaw rek nga sol tubéy wàcce ko, mbaqal ko ba mu wàcc ba ci suuf, su ko defee nag ngay doxee doxin woowu, su ko defee ku la gis gis ne kaana la, kii nante la, waaw. Fekk loolu maanaam ak kii la daal, ak ndofte la, waaw. Léegi sax dañuy dem ba nga xamante ni yëre yi nga xam ne tubéy yi dañ koy sol sax yu bees yi nga xam moo génn dañ koy xotti, waaw, tubéy ji muy tubéy ji lañuy xotti carrément ba oom yi yëpp di feeñ. Nga xam léegi dof yi ñoom ñoo daan solo noonu. Léegi nag ñun dañoo dem ba léegi ñi nga xam ñoom la ñuy tudde ay nit yu nite, ñoom léegi noonu la ñuy soloo. Fi ne loolu boo xoolee liggéey bi seytaane la. Seytaane moom luy gën a toroxal doomu aadama ak di ko gën a suufeel ak di ko gën a won ne ab dof nga rek, moom noonu lay defal doomu aadama yi. Ba pare na bu ko defee jël nit ñoo xamante ni ñu naw lañ, ñoom it ñuy soloo noonu. Su ko defee ñu nit ñu gis ko jàpp ne ah, lii kat mooy léegi mooy li moderne, maanaam modernité, maanaam li nga xam moom la ñu war a def daal moo dëppoo ak jamono fi ñu toll nii. Su ko defee rek nit ñi commencé di solo noonu, léegi nag ñu dem ba jàpp ne noonu nag mooy solin wi yu baax, te fekk loolu du solin bu baax. Dangay xool tubéy joo xam da nga koy jënd, tubéy joo xam dañ ci fay xaalis bu bëri, waaw, ñu xëtt ko fépp fu ne ñu boqee ko fa fi mu toll nii. Nga xam léegi fi daanaka moom boo ko solee kenn mënu laa teqaleeg ñi nga xamante ne ay dof lañ yoo xam ne dañoo sol yére yu daggatoo, waaw. Boole ci nag wàcc sa tubéy ji ba nga xamante ni maanaam li ci sa biir tubéy ji yëpp fi ne day feeñ. Mu ne loolu jikko yu bon la, te góor li nga xam moom mooy awraam da ko war a nëbb, mooy li ma leerlu noonu. Léegi nag jamono toll na foo xamante ni jélal naa sax góor ñi, waaye léegi boo Sénégal sax boo demee biir Dakar dëgg-dëgg sax nga ko faa gis. Boo génnee tuuti sax ci biir Sénégal, yeneen dëkk yi sax da ngay gis jigéen ñoo xamante ni dañuy sol tubéy yoo xam ne dañ koy mbaqal, waaw, nga xamante ni dañuy sol beneen tubéy yoo xam ne maam seen kii yi tamit day feeñ nii ci biti nit ñi, waaw. Nga xam léegi weesu nañ sax góor ñi, mais jigéen ñi sax am na ñoo xam noonu la ñuy soloo nii, waaw. Te jigéen dafa am loo xamante ne awra la ci moom, da ko war a nëbb, warut a feeñ. Maanaam jigéen léppam awra la. Fi mu toll nii moom des li nga xam moom mooy ay loxoom ak li nga xamante ni maanaam mooy xar kanam, loolu lépp fi mu toll nii maanaam dafa war a nëbb ba mu des loolu. Su fekkoon ne tey da ngaa jug, jigéen gi dafa jug jëm ci barab boo xamante ni ay nit ñu bari dañ fay daje, maanaam mu soloo noo xamante ni tey jii fi mu toll nii bu eggee nit ñëpp dañ koy xool ba am ñoo xam ne sax mën nañ cee fitnawu. Su boobaa na ko wóor ne bàkkaar boobu képp ku fitnawu ci moom rek ba am bàkkaar bu mu ci jëlee rek, moom jigéen gi du ci mucc. Ndax xam ne bu dee bàkkaar bi di 100, 90 yëpp ci bàkkaar yi moom moo ko téye, ndax moom moo soloo noonu ba fitnaal ñenn ñi bañ am bàkkaar buñ ci jëlee. Kon loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax naan danañ egg jamono joo xamante ni nit ka dana solu ba pare daal di raflewu. Bu dee ci jamono yi nga xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci doon dund, ba mu koy wax jamono yooyu nit ñi doon nañ jaaxle naka lañu nit di soloo sol ay yére pare raflewu daal, loolu noonu mën a nekkee. Mais jamono ji leer nañ, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax rek Ala kulli xaay des na ko gis, ndax moom du waxee bakkanam. Waaw. Jamono ji gis nañ ñoo xamante ni dañuy solo ba pare raflew, te liñ sol maanaam yaram, seen yaram mu ngi ci biir, mu ngi ci biti nii, ñëpp di jàkkaarloo moom. Nga xam bañu ko sol sax moom mooy gën. Da ngay gis jamono joo xam jigéen ñoo xam ne maanaam yëre yi ñuy sol sax seen doom yi bi ñu ko solee mu jot leen. Waaw. Nga xamante ni dañuy gis ñoo jigéen ngoo xam sax fi ne mën naa solo ba pare, waaye fi ne yëre bi mu sol noonu day yaraax, wala sax mu doon yëre bu xat boo xamante ni maanaam yaramam mi day teeŋee, day teeŋ ci yëre bi, nga xam da ciy tafu, nga xamante ni lépp yaramam da nga koy gis, nga xam ci bit lay nekk nii. Loolu moom dafa yaatu sax ci jamono ji fi mu toll nii, nga xam loolu ñëpp xam nañ ko fi mu toll nii, yaatu na loolu ci jamono ji. Ak yëre yoo xam dañ koy sol, yëre yoo xamante ni maanaam day doy waar lool. Waaw, nga xamante ni toll na fa am daanaka nit ñi sax seen bataay sax buñ ko ubbee yëre bu ci gën a bon nga ne yëre bii la. Waaw, nga xam léegi yëre boobu lañ def muy loo xamante ni ku ko amut amoo dara, ñii nga war a solo, ñii nga war a mel, fekk loolu lépp li ko yëpp seytaane la. Waaw, kon nee na solo ci anam yii mu wax nii, nee na fa bokk ci ak ndofte ak réer, nga xamante ni bokk na ci tamit koo gis muy solo nu mel nii dafa ñàkk li nga xam moom la ñuy wax mbañum rus. Mbañum rus moom mooy jikko yu tedd yi nga xamante ni diine daf koo bëgg te di xëcc nit ki di ko jëmale ci loolee. Mu ne nag koo gis mu solo nii rek dafa ñàkk jikko yu rafet yi. Mu ne nag jikko yu rafet yi ak diine dañoo ànd, nga xamante ni jikko yu rafet yi mbokkum diine la. Képp koo xamante ne dangay gis muy sàmmoonteeg maanaam jikko yu rafet yi, fi ne foo ko fekk rek maanaam day ko am diine. Waaw, saa boo ko luñ météo fekk ko rek da nga gis ne kii ko am diine la. Waaye koo gis moo xam ne dafa ñàkk jikko yu rafet yooyu, fi ne lu bëree bëri boo ko xoolee rek day doon koo xamante tamit diine moom waxu ci dara daal. Waaw, day doon ko xam ku woyof diine lay doon nii. Waaw, moo tax mu ne na ngay fexe ba nag yii yëpp na nga koy moytandi ko fi mu toll nii. Waaw. Mu ne wasallima na nga nuyu, mu ne wasallima na nga nuyu alal la si ka nga xamante ni xaddimta dikk nga alayhi ci moom, in talabta ndem sàkk nga te adduban ay teggin. Waaw. Wa in yekku ndem nekk na min ci moom ibtada di tàmbali asalaama nuyoo ba, fa ruddahu na nga ko delloo alayhi ci moom bil kalaami ci wax ja. Nee na bu fekkee da ngaa dikk fekk ay nit ñu toog, nee na nga leen njëkk nuyu. Waaw. Nee na boo fexee boo xawee sàggan ñoom ba njëkk laa nuyu, na nga gaaw nag nuyu leen ca nuyu ba gën a rafet. Waaw. Waaw. Boo fekkee da ngaa xaw a yeex noonu ba ñoom sax ñu jug nuyu la, nee na nga leen nuyu ca anam nga nga xamante ni moo gën a rafet. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci xadis ne ki nga xam ne dafa war moom moo war a nuyu ki nga xamante ni moom la romb muy dox. Ki nga xamante ni moom mooy doxit romb, maanaam romb ko toog, moom moo ko war a nuyu, dafa war a nuyu ki toog. Waaw, noonu lay demee. Léegi nag soo fekkee da ngaa xaw a xëy na xaw a yëgadi noonu ba ñoom it ñu nuyu la, nee na na nga leen nuyu nuyoo ba gën a rafet. Mooy la Alquran di wax ne wa isa xuyyitum bi taxiyatin fa xayyu bi axsana minha aw rudduha. Buñ leen nuyoo na ngeen leen delloo comme ni leen nuyoo, wala ngeen nuyoo leen sax nuyin bu gën a rafet loolu. Waaw. Mu ne wa xay suma saafatahu foofu saafonteeg ñoom, fa makkin na nga dëgëral yum naaka sa ndeyjoor, sa loxo ndeyjoor, min yum naahu ci loxo ndeyjooram, bil mustaxsani ci la ñu rafetlu. Wala takun te bul nekk naasiaha di rocc loxo ba xataa yakun ndare bu daa nekk huwa moom allazi di ka nga xamante ne bada tàmbe na tàmbali na bi nasin ci rocc ga xadiya bin bopp dana bir. In ka is ngir karihu sib nañ ixtitaafal aydi bif ay loxo fi salaam ci nuyoo bi suraatin ci ak gaaw, wa mislu am kemam tarkul kalaami bàyyi wax ja. Nee na foo xamante ni nag dangaa dem ba saafonte ak nit, na nga téye loxoom ndeyjooram bu dëgër dëgër dëgër. Waaw. Nee na boo joxanteeg loxo nit nuyu ko saafonteeg moom, na nga téye loxoom bu dëgër dëgër. Dañuy bañ rek nga jox ko soxla rek gaaw rocciwaat ko, mel ni daa am looy daw wala da nga koy xaw a seexloo yu mel noonu. Loolu lañ ciy bañ, loolu lañ ciy bañ. Ndax kat maanaam biif say loxo ci waxtu jamono nuyoo, loolu dañ ko sib. Waaw, dañoo bëgg nga téye loxoom bu dëgër dëgër, bul gaaw rek di rocc sa loxo ndare bu moom da koo daa commencé di rocc loxoom. Bu commencé di rocc loxoom nag, su ko defee nga tamit nga yoloma sa loxo daal di bàyyi.
Waaye waxuñu tamit nga daal di téye noonu rek ngeen jëmale fu kenn xamut. Waaw, ndax fi mu toll nii tamit ñàkkul ne da nga am aajo yoo war a doxi, moom am aajo yoo war a doxee. Waaw, maanaam boo nuyoo téye loxoom, mooy mu téye sa loxo bu dëgër, su ko defee tamit ba nga xamante ni moom yolomal na loxoom, su ko defee yow te nga yolomal sa loxo. Waaw, ni ko noonu tamit boo nuyoo nit dañuy bëgg tamit ngeen ànd ci waxtaan. Waaw, wax ñaanalante aw yiw, ñaanal ku ci nekk sa morom suñ borom jéggal la, loolu sax dana ko wax ci kanam. Mu ne summal masaafaxatu, topp saafonte, bil yadayni ci ñaar loxo ya, min jumlati aadaabi ci mboolem teggini, misla zeyni comme ñaar yi. Waaw, mu ne bokk na ci li nga xamante ni moom mooy ay teggin, nga saafonte nit ki, saafonte moom ci ñaari loxo. Nga xam loolu sax moo gën saafonte moom ci benn loxo. Bu dee benn loxo moom da nga kaa jox benn loxo mu jox la benn loxo, waaye saafonte ngeen téyante, ku ci nekk téye sa ñaari loxo yi moroom, ngeen téyante bu dëgër, saafonte noonu, loolu lañ gën a bëgg sax ci saafonte ci benn loxo. Waaw, nee na su ko defee waddu nga ñaanal ko, waddu nga ñaan lahu ñeel ko, an ko waris la, bi xayrin ci aw yiw, Yàlla bi ñëw aji xelu ji. Fa innahu naka loolee kat mimma bokk na ci nga xamante ni yu kaffiru dana kafaara ak zunuba bàkkaar yi. Nee na su ngeen saafante ba pare nga ñaanal ko aw yiw, nga ñaanal sa bopp aw yiw, ñaanal ko aw yiw, ñaan suñu borom jéggal leen seeni bàkkaar yéen ñaar ñëpp. Ndax yonte wax na nee na ñaari jullit duñ dajante nuyoonte ñaanalante aw yiw lu dul ne suñu borom daf leen jéggal ñoom ñaar ñëpp. Soo xoolee nag jamono jii moom wax dëgg ak fi jamono toll ak feebar beeg yu mel noonu, tax na daanaka yiw yooyu yëpp fi mu toll nii ñu nit ñu ngi koy rate bu baax a baax a baax. Nga xamante ni nit sax bu la nuyoo daanaka sax doo ko jiima jox sa loxo, ndax da ngay fekk ne boo ko joxee daal di jël feebar bi. Waaw, nga xamante ni yiw yi nekk ci joxante loxo sax léegi fi mu toll nii maanaam feebar mu ñu koy xañ. Nga xam dañuy daw a daw ba mujj gi sax dañuy mel ne du gëmatuñu Yàlla. Te dëgg la, mën ngaa topp sabab yëpp yu mel noonu, waaye nag teewul tamit Yàlla moom moo yor ay mbirum, te lu mu bëgg rek mu dal la, maanaam kenn mun la ko fegal. Ñàkk joxe loxo munta tee boo waree am feebar ba am ko, maanaam bañ koo joxe du tee boo ko waree am am ko. Waaw, kon lu ci nekk rek da nga ko war a delluwaat ci suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye fi mu doon léegi ni ñuy def moom mooy dóorante loxo la ñuy def ak coñ-conteeg yu mel noonu yëpp. Ñun fi mu daanaka yooyu ci lañ nekk fi mu toll nii. Nga xam léegi saafante sax ñun maanaam daanaka dañ koy kii nii bañ a defati nii ngir naan dañuy bañ lii dal ñook yu mel noonu. Loolu yëpp fi ne boo xoolee day duggaat ci ñàkk gëm Yàlla rek. Waaw. Wa in turid nem bëgg nga duxuula baytil xayri, dugg néegu keneen, fastazin na nga yëglu ahlahu waa néeg ba, tafuz kon nga texew nga tafuz kon nga texe bil xayrin ci aw yiw. Fa in humu ndaa fa in humu naka ñoom, fa in humu ndeem ñoom xad azinu digal nañ la fi zaaka ci loolu, fadxul na nga dugg, wa illaa ndem diit farji an na nga dellu hunaak foofee. Wala tujil te bul wëndeel fii bayti xayrika ci néeg bu dul sa néeg, albasara gis ba, xawfa tilaain ngir ragal yërndu awratin ay awra satara goo xam suturaal na ko fii ci moom. Nee na boo demee ba nga xamante ni nag bëgg ngaa dugg ci ab néeg, nee na nga yëglu, daal di yëglu nuyu waa néeg bi, xamal leen ne kat am nga yéene dugg. Bu la waa néeg bi yëgalee ne la ah mën ngaa jàll si, su ko defee nag nee na su boobaa nga jàll si. Waaye nag suñ la waxee nag ne la dellul, nee nag su boobaa kon na nga dellu. Waaye fi mu toll nii tamit jamono toll na foo xamante ni nit bu ñëwoon fëgg ci sa bunt néeg sax nga ne ko dellu damaa jàpp sax, fi mu toll day jàpp ne maanaam yow da ngaa ñàkk yitte fi mu toll nii, am joxoo ko yitte daal. Waaw, nga xamante ni moom sax mën na faa jaare fi mu toll dootu fa jaar sax fi mu toll nii. Fekk Alxuraan ci boobu moo njëkk a digle loolu, laa tadxulu buyutan xayra buyutikum xatta tastanisu wa tusallimu. Bala ngaa dugg ci néeg bu dul sa néeg da ngaa war a yëglu nuyu waa néeg ba. Su ko defee su fekkee ne lay ñëwal nag nga daal di ñëw, waaye su fekkee nee na dellul, yow da ngaa war a jàpp ne kat kii xëy na dafa am ci fu mu toll foo xamante ni bëggul ma fekkee ko noonu, moo tax mu ne ma dellu. Waaye fi noonu léegi boo ko defee dañ koy jàppe neneen. Waaw, léegi nag weesu nañ sax maanaam di yërndoog di yëgloog yu mel noonu, waaye fi mu toll nii rideau yi nga xamante day am ci buntu néeg yi, nit ki fi noonu bu dikkee fi mu toll nii Asalaamaaleykum geeg pes rido bi fi mu toll nii benn lay doon. Nga xamante ni pes rido beeg salaamaaleykum geeg dugg gi yëpp benn lay doon fi mu toll nii. Waaw, bu ko duxee nag daa dugg ne saraax ci néeg bi nag daa di ñëw. Nga xamante ni dañoo wax ne da ngaa war a yëglu ñetti yoon. Boo yëgloo nga jàpp ne diglu la, da ngaa war a yëgluwaat. Buñ la waxul dara nga yëgluwaat ba ñetti yoon. Su dee ñetti yoon nag te kenn waxu la dara, nga daal di deltu ginnaaw. Bul nekk naan di yërnu naan waa kii fii kenn nekku feem. Déedéet, loolu am nañu koy def. Nga xamante ne buñ nuyoo kenn waxu leen dara, dañuy dugal seen bopp naan waa fii de daa mel ni kenn nekku fi. Léegi nag fi mu toll nii bu fekkee kenn nekk na am lu mu bañoon nga gis ko, léegi daa nga koy gis fi mu toll nii. Moo tax Alxuraan léegi lu mu wax rek dafa am lu tax mu wax ko, lu mu jàngale dafa am lu tax mu jàngale ko. Waaw, fi mu toll nii bu nee nuyool dafa am xikma bu ne ci ginnaaw lu tax mu ne la nuyool. Ndax léegi fi ne boo xoolee Alxuraan mi wax nee na lam ba muy wax sax lam ca seetee ci ay nit moom mooy xale. Ab xale tey fi mu toll nii, bu fekkee da ngaa yor ab xale sañ te dugg ci néeg bi lu dul ne dafa nuyoo ba mu des ñetti barab. Maanaam tey loolu nag bu dee mën nga cee dugal comme tey koo xamante ni sa minnaan la boo xam dafa nekk ci kër gi di fi liggéey, wala mu nekk koo xamante ni sa bëkk nee la. Ñoom ñetti ñi fi mu toll tey jii xamante ñi ne ci kër gi di ñëw ci yow lu bëree bëree bëri, maanaam sañ nañoo dugg ci néeg bi saa ñuy nuyoo ba mu des ñetti barab. Waaw, ba mu des ñetti barab. Ana ñetti barab yooyu mooy ñan? Ñetti barab yi moom mooy nit ki fi nga xam ne dafa yeewu di doog a yeewu ci suba gi. Xam nga foofu tey mën naa doon koo xamante ni fi ne solo wut ay yére. Dañuy bëgg bala ngaa ñëw di dugg ci néeg bi nga yëglu bu pare. Waaye fi ne boo nee ñëw ne salaamaaleykum rek dugg ci néeg ba rek, fi ne mën nga kaa fekk mu doon koo xamante ni solo wut ay yére, yaramu neen la def. Loolu lañ ciy bañ. Ñaare ba tamit ci barab bi, ñaare ci barab yooyu moom mooy waxtu wi nga xamante ni añ nañ ba pare daal tëdd, waxtu bëccëg gi nga xamante ni añ nañ ba pare ba tëdd. Waxtu nit ki tamit mën naa summi ay yéreem di féexloo yu mel noonu. Su ko defee nag nga ñëw rek daal ne farax ñu ne ba rek dugg fi ne, loolu ay ñàkk teggin la. Ndax mën ngaa ñëw fekk mu summeeku, wala nga fekk ko ci anam ngoo xamante ni bëggutal nga fekk ko fa. Moo tax xale beeg bëkk néeg baag min naan maag ñëpp ci yam, dañuy bëgg waxtu yooyu dañuy nuyoo ak lu ñu fa liggéey ak lu ñu fay nekk nekk lu bëree bëri du tee dañ yëglu ba pare, ndax waxtu yooyu dafa nekk waxtu yu suturawu nga xam nit ki mën naa xaaweeku. Waaw, ñetteel bi ci war mooy waxtu tëdd, waxtu yi nga xam dañuy tëdd, nit ki day summeeku. Soo boobaa tamit dañoo bëgg bala ngaa ñëw dugg ci néeg bi nga day yëglu. Nga xamante ni loolu sax Alxuraan ci boppam moom moo indi texte bu leer naññ ci biir Alxuraan, nga xam du doon loo xam sax dañ naan kii ko wax wala lii, déedéet. Alxuraan ci boppam moom moo ko leeral. Da wax ne thalaasu awraatin. Waaw, sax dafa am lu ko jiitu sax, mu ne yaa ayyuha allazina amanu liyastazinkum allazina malakat aymaanukum wallazina lam yabluqul xuluma minkum thalaasa marratin min qabli salaati alfajri wa xiina tadacuuna thiyaabakum min aldahirati wa min bacdi salawaatil ishaai. Mu ne thalaasu awraatin lakum laysa alaykum wala alayhim junaaxun bacdahunna tawaafun alaykum bacdukum ala bacdin kadalika yubayinu llahu lakum layaati wallahu alimun xakim. Mu ne wa ida balaxa al atfaalu minkum alxuluma falyastazinu kama stazana alladina min qablihim kadalika yubayinu llahu lakum ayatihi wallahu alimun xakim. Sadaqa allahu alazim. Gis nga mooy loolu ma leerloon. Mu ne nag xale yi ñoom bi ñu demee ba nga xamante ne mesure nañ nekk ay mukallaf léegi, dootuñ leen wax ne rek heure bu leen neex rek mën ngeen a ñëw dugg ba mu ne si ñetti barab yi. Déedéet, waxtu wu ñuy duggatee rek dañuy yëglu, ndax léegi mesure nañ. Ndax dañuy gis ne Alxuraan moom Yàlla suñu borom xale bi moom du ko topp dara loolu dafa dem ba nga xam mesure na. Su ko defee nag att yi doog a ñëw ak yu mel noonu. Kon gis nga loolu daa nekk lu leer nañ. Moo tax mu ne wa in turid, ndem bëgg nga du xuula baytil xayri, dugg néeg ku dul sa keneen, dugg néegu keneen, fastazin, na nga yëglu ahlahu ñoñ néeg ba, tafus kon nga texe bil xayri ci aw yiw. Fa inhum na ko na ndem ñoom xat azinu digal nañ la fi zalika ci loolu, fadduxul na nga dugg, wa illaa nem déet farjaan na nga dellu xunaak foofee. Mooy nag wala tujjil, bul wëndeel albasara gis ba fii bayti xayrika ci néeg bu dul sa néeg, xaw fa tilaañ ngir ragal yërndu Awratin, ay awra yoo xamante ni satara nëbboon na fii ci moom. Nee na boo demee ba nga xam wax nañ la duggal sax, duggal gi taxul nga am droit fu la neex rek nga xool ko fa, fu la neex nga sànni say gis, déedéet. Boo xasee ba dugg it, dañoo bëgg sa gis nga téye ko. Gis nga Alxuraan fi mu toll nii, maanaam Yàlla ci buntu ba yéeme fi ne lépp da koo teg ci ay am nizaam, lépp da koo organisé wu, da koo teg ci organisation bu leer nañ. Boo duggee sax nee na néeg bi kat bàyyil xel na ba léegi, donte sax nee la diil maanaam dugg si la, nga xam ne léegi fe boo duggoon doo ko fekk ci anam googu, ndax moom moo la may ndigal nga dellu si nga dugg. Nee na sax téewul man nga faa fekk loo xamante ni da ko doon nëbb wala am lu mu tegoon fenn ngir bañ ko ko gis. Bu ñu waxee awra, liñ ci jublu léegi mooy lépp loo xamante ni ki nëbb na ko rek, bañ mu gi ko ko gis rek, loolu awra lañ ko tuddee. Moo tax mu ne boo duggee sax téyel sa gis, bul def fu la neex nga kii ko. Am na ñoo xam sax dañuy jël loolu sax, waaye dañuy ñëw sax di jël waa lii moom lu mu doonam, waa lii rek lu mu doon ak lii nangam nangam, xam te ni jël nañ sax di xool, waaye dañuy laal sax mbir yi, lu ci ne ñu sànni seen loxo, lu ne ñu laal ko. Mu ne loolu lépp nag bokkul ci ay teggin. Waaw, nga xam léegi dañuy xoola xoola buñ génnee fi noonu, daanaka buñ demee toog feneen lu ne danañ ko nekk, néeg bu jàmm de kere baa ca duggee nangam ak nangam, néeg ba de kere baa ca duggee lii de nangam nangam. Nga xam fi ne yooyu yëpp fi mu toll nii ngir limité yu mel noonu, moo tax mooy ne boo duggee sax gis nañ ko téye. Waaw. Yaani li ma jublu anna minal adabi nag bokk na ci ay teggin allah tamsiya ci nga bañ a dox illa li xaajatin ndaree ci ay aajo. Fa inna minal xamaaqati nag bokk na ci ak ndofte an tadxaka ci ngay ree min xayri ajabin ci lu yéemewut, wa an tamsiya ak ngay dox min xayri arabin ci lu dul ay aajo, wa an taltafita ak ngay gersu min xayri xaajatin ci lu dul ay aajo. Wa minha bokk na ci ay teggin an taxtarisa ci nga wattu min an takshifa ci ngay wuññu an sarawilika sa tubéy. Fa inna zalika naka loolu min chiyamil fusaaxil xasaani bokk na ci maanaam jëf yu boni saay-saay giir waa xasaan googu noonu. Wa an laa taksifa ak nga bañ a wuññ an batnika ci sa biir aw shay in wala dara mimma ci la nga xamante ni bayna sorratika nekk na sa diggante jumbax wa rukbatik ak say woom. Fa innahu naka loole minal jahli bokk na ci ak réer wa qillatil muruati ak néewu mbañum rus. Wahiya moom mbañum rus uxdu diini mooy mbokkum diine. Mu ne xay su fuqidat foo xamante ne ñàkkeef na ko, fuqida ñàkkee na ak diinu diine maa ànd ak moom. Nee na bokk na ci li mu waxoon noonu rek lay saraawaat. Mu ne bokk na ci li nga xam moom mooy ay teggin. Booy dox nga bañ a dox ci lu dul ay aajo. Saa booy dox di yëkkati rek di jug di dox jëm ci leen dar rek, nee na nga fexe ba loolee na nekk ay aajo yu la yëkkati. Nee na bokk na ci tamit li nga xam ak ndofte moom mooy jekk di ree ci loo xamante amul benn maanaam xorom. Jekk rek ñu wax lu ñu wax rek nga ree, lu ñu wax rek nga ree. Nee loolu moom maanaam ak ndofte dong la. Ak di dox ci loo xamante ni amul benn maanaam aajo. Léegi nag loolu moom nit ñi dañ ko def lu bari. Da ngay gis koo xam ne sax xëy na ab benn waay lay doon boo xam ne day ne ci kër gi amul benn liggéey, maanaam bu ngoon jotee mu solo yéreem nga jëlub maanaam musuwaaram gàll ci mbagg yi taxaw ci buntu kër bi, ku ko romb rek mu ne ko saa foo jëm tey ñoo àndaale, nga xam ci daanaka amul ci leen lu muy yëngatu. Moom daal fu waay romb rek mu doon jur goo xamante ni day mel ni jur goo xam fu waay jëm rek mu romb ànd ak moom. Loolu maanaam Yàlla bëggul jëmm ju mel noonu. Nit ki da ngaa war a doon koo xamante ni loo yëkkatiku di ci jëm rek mu doon ay aajo, nga xam te bul perte sa temps ci lu amul benn njariñ. Mooy tamit booy dee dox it bul di gersu ci lu amul benn aajo. Booy gersu na nga gersu lu am aajo. Tey booy gersu na nga gersu jumb jëpp tourné. Waaw, ok. Neen tamit na ngay wattandiku tamit di wuññi say tubéy, maanaam di yëkkati say tubéy nii, di dox di yëkkati sa tubéy, kon niñ ko leerloon nii yëpp rek ci ginnaaw. Bokk na ci tam liñ fàtte woon leer mooy léegi-léegi da nga koy gis jamono ji kaana yi dañ koy def. Waaw, mooy moo waxee kaana mooy nit ñi, mooy ñun xam nañ terme boobu moo tax ma koy jëfandikoo, ndax mooy tax nit ki xam li nga baax a baax ak ñi koy def ak ñi nga xamante ni ñoo ko jàppee muy lu nite daal te fekk nitewul. Am na wenn waay boo xam sax nee na kaana fi'lu maadi naaqis la, te fi'lu maadi naaqis nee mooy lu nekkul. Waaw, kon moom daanaka mu ngi noonu. Léegi nee na léegi am na yu ñu ci fàttoon, nee na bokk na ci tamit jikko yu ñaaw yi mooy nga jël sa loxo di ko dugal sa tubéy. Loolu fi na ni tudd ko fii, mais lu jikko yu ñaaw la.
Rawat na sa nga jàkkaarloog jigéen di ko def. Waaw, rawat na xam nga di ko def nii rek, maanaam góoru jël loxoom dugal ko ci tubayam nii, ci di jàpp ci ay awraam ak yu mel noonu, loolu dafa ñaaw. Ñaare ba tamit rawat na mu di ko def jàkkaarloog ay jigéen ak yu mel noonu. Yooyu yëpp ay jikko yu ñaaw la yoo xamante ni maanaam nit ko da ko war a wattandiku, maanaam bañ koo def. Ndax nee na yii yëpp ay naar ak daan def yoo xamante ne ñoo bokkoon ci giiru Xasaan, jikko yu ñaaw yu bon yi nii ñoom ñoo ko doon def. Mooy na fexeel ba ñoom la yóbbaale. Léegi nag yëmul ci naar yi rek, tubaab yi, américain yëpp ñoo ci bokk fi mu toll nii. Waaw, ndax nee na yii yëpp fi noonu dafa bokk ci néewu mbañum rus. Néewu mbañum rus bi ñu ko waxee mooy jikko yu rafet yi nga xamante ni nee na moom mooy yi nga xam mooy mbokk diine. Kuy def nee na yu mel nii nag, ñaari boo ko xoolee day koo xamante ni amul diine. Waaw, day ko néew diine fi mu toll moo tax muy def yooyu. Te diine nee na mbañum rus muy jikko yu rafet yooyu noonu, nee na fu ko nit ki ñàkkee rek ñàkk diine. Waaw, nee na jikko yu rafet moom fu ko nit ki ñàkkee faaw diinam day dem. Waaw, faaw rek diine ga dem, ndax ñoom ñaar ñoo ànd. Waaw, mu ne wa minha bokk na ci teggin an tusallima nga nuyu ala kulli ahadin ci kenn ku maa doon xadimta gu dikk nga alay ci moom. Wa an tarudda ak ngay delloo asalaama nuyu ba alay ci moom isa sallama nem nuyu na alayka ci yow awalan ci njëkke. Wa an tusaafixu ak ngay saafonte ak moom. Wa an tumakkina ak nga dëgëral yadaka sa ñaari loxo min yadihi ci loxoom. Wa an laa tansiaha ak nga bañ nocci loxo ya xatta yakun ndare bu daa nekk foofu moom albaadi daa ji njëkke bi zaalika ci loolu. Ndax kat fa neex ti taafal aydi naka rocc ay loxo, bif ay loxo bi suraatin ci ak gaaw makruhan lu ñu sib la. Waaw. Wa minha bokk na ci ay teggin an tusaafihahu nga saafonte ak moom bi yadayka sa ñaari loxo jamian mboole seen. Neen bokk na ci ay teggin mooy li mu waxoon lay sara ba léegi rek, mooy boo dikkee ci ay nit nga njëkk leen a nuyu. Boo fekkee ay nit yu toog na nga leen njëkk nuyu. Nee na boo yéexee ñoom it ba njëkk laa nuyu na nga leen nuyu nuyun bu rafet bu jekk. Waaye nag bul def rek li kilifa yi def jamono yi léegi-léegi, maanaam ñàkk, maanaam jubluwuñ sax ak ñàkk teggin, maanaam fii li may wax nii, waaye nag dafa doon loo xam dafa yaatu. Te loolu sëñ moom moo leeral, mooy jàngale. Jàngale nag dafa metti léegi-léegi, faaw nag mbir yi da nga koy leeral ba mu leer naññ, su ko defee nit ki xam li ngay wax. Léegi nag dafa am loo xam te tamit léegi da ngay gis kilifa yu koy def, mooy buñ lay jox loxo, ni ñu lay joxee loxo dañ koy copp sa loxo bi, maanaam duñ la nuyu dëgg dëgg dëgg. Li may wax ni fi mu doon nii nit ñi xam nañ, maanaam dañuy jël seen loxo rek raay ko ci sa kaw loxo, jëlaat ki nga xam ne raay ko ci loxoom, jël kii raay ko ci loxoom, nga xam ne dañuy mel ni kuy copp noonu ci kaw. Léegi nag loolu bokkut ak nuyoo bi lislaam santaane. Lislaam dafa santaane nga téye loxo ak nit ki, loxo bu dëgër, ngëpp ko, ngeen téyante saafonte saafonte bu wér. Waaw, nit ki noonu tamit nga wax ak nit ki, bañ a nuyoonte nuyu boo xam ne da ngay mel ni xaw ñikkal na su kanam noonu, nga xamante ni ku la gis xam ne kii sax nuyu ñàkk pexe rek nga koy nuyu nii rek, da ngaa mel ni ku mënta ñàkk bay nuyu rek moo tax nga koy nuyu noonu. Ñu bëgg nga maanaam yaatu ak kanam boole ko ci nuyu nuyu bu set wicc bu leer naññ. Waaw, ndax léegi day doon ne jamono léegi day indi mbir yoo xam ne day dem ba tasaaroo. Waaw, léegi nag boo koy jàngee nag day tee da nga koy leeral mu leer naññ tamit ku ne xam li ngay wax nii. Waaw, waaye bañ def noonu da nga xam dañ lay nuyu copp noonu, loolu tamit lu ci ëpp damay bañ a tudd rek ay kii, waaye mais li may wax nii ñu bari xam nañ ko. Waaw, waaye dañ lay copp noonu rek ci seen kaw nii. Yooyu yëpp nag bokkut ak nuyoo bi nga xam moom la sariya digle. Mu ne wadd on na nga ñaan lahu ñeel ko way nafsik ak sa bopp bil xayri aw yiw, fa innahu naka loole mimma bokk na ci li nga xamante ni yu kaffiru dana kafaara az-zunub bàkkaar yi. Nee tamit boo nuyoo nit ko ba pare nga ñaanal ko aw yiw, ñaanal sa bopp aw yiw, ñaan suñu borom jéggal la. Waaw, nee na nag su ko defee loolee boo leen ko defee nag suñu borom subhaanahu wa taala dina leen jéggal seeni bàkkaar. Wa minha bokk na ci ay teggin an tastazina ci nga yëglu isa aratta nem bëgg nga du xuula baytin tàbbi ci ab néeg, tàbbi ci ab néeg muy dugg ci ab néeg. Fa in azinu ndéem yëgal nañ la laka ñeel la daxalta nga dugg, wa illaa ndem déet rajaat na nga dellu. Nee na sax buñ la yëgalee ba nga dugg it, wala tarmi bul sànni bi basirika sa gis fi baytin ci ab néeg laa tamlikuhu boo xam moomoo ko, li yàllaa tattalia ngir nga bañ a yërnu fii loo xam nekk na ci ala awratin ci ay awra. Nee na bokk na ci ay teggin boo bëggee tàbb ci néeg nga nuyoo yëglu bañ yëgal la nga daal di jàll si. Loolu tamit na nga bàyyi xel ne Nit ki boo ko yilifoon nekk kilifaam sax, du tee néeg boo ci dugg moom, doonte nekkul sa néeg it, yow na nga yëglu. Loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Bul ne nit ki maay waajuram, maay liyam, maay nangamam, ba tax nga ne néegam sañ naa cee duggul te duma ko yëglu, déedéet. Yàlla dana yaa ayyuhal lazina amanu, amanu ji nag képp gëm Yàlla ci nga bokk, seetewu ci kenn. Yaa ayyuhal lazina amanu laa tadxulu buyutan xayra buyutikum la wax, xataa tastanisu wa tusallimu ala ahliha. Nee na bu ngeen dugg ci nekk, yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen di nuyoo yëglu ak ku mën a doon, donte sax yaay ay waajuram, donte sax maanaam lu ngeen mën a doon ci moom rek, ak ngeen ko mën a taxawee rek, booy dugg ci néeg bi, néeg bi néegu sa néeg, nekku sa néeg rek, da ngaa war a yëglu. Ndax nit ki nu mu mën a toll yi du tee am na loo xamante ni bëggul kenn ko gis, waaw. Waaye bul ne naa dama am na lu muy nëbbu ci néeg bi rek, naa fexe ba mu toog ci heure bii la koy def, na mën a yaraax dugg, su ko defee jàpp ko, déedéet. Yooyu yëpp Alquran ne ko da koy bañ, waaw. Laa tajassasu googu ñuy wax, waaw, wala yaxtab ba'dukum, yooyu yëpp fi na Alquran da ko wax ni, maanaam lu ci nekk rek suñu borom da ko leeral, waaw. Kon néeg bi bul jekki-jekki rek ñëw dugg te yëgluwoo, lu dul ne maanaam da ngaa yëglu, da ngay yëglu ba pare bañ ne la jàll si nga jàll si. Donte sax noo mën a toll si moom, bu ñu la woon bul jàll si it, da ngaa war a dellu rek, waaw. Ni ma ko waxee woon, Yàlla moom seetu ci kenn, daa ne amanu la wax, amanu ji ne ku gëm Yàlla yaa ngi ci biir. Ndax léegi boo xasee ba jàll si tamit, nee na bul di jël sa gis rek sànni fu la neex xool, ndax mën ngaa xool ba xool loo xam moom bëggutoon sax nga daal di koy gis, waaw. Moo tax na ngay téye say bët ba doo xool lenn loo xam ne lu xooluwut la. Mu ne wala tusaaxib, bul àndaalek za, wala tusaaxib, bul àndaalek daa safahin, borom deseri, aw xasadin, wala ku iñaan, aw raxbatin, wala borom xemmemtee fi àdduna. In arata, ndem bëgg nga soxbatan, ab àndaale. Nee na boo demee ba nga xamante ne yaa ngi àndaaleeg nit, muy lu jafe ci jamono ji, waaw. Xarit dëgg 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 lu jafe la. Àndaale nag yomb na, koo xam da ngay ñëw rek daal da ngeen tasante ngeen ànd ni ne loolu moom yomb na. Mooy ne boo demee bay jàpp kenn di ko def sa àndandoo, def ko sa xarit dëgg, bul xool ku desee di wala ku iñaan wala koo xamante ni dafa àdduna fees ci biir xolam ak xelam, nga xam loolu rek moo ne ci moom. Nee na ñii moom na nga leen jéggi, teg leen à côté, dem ci ñeneen. Fi ne loolu lépp dana ko leeral. Mooy daal boo demee ba nga xam yaa ngi ànd ak di wut ab àndaale, nee na ki nga xam dafa desee di, wala ki nga xam dafa iñaan, wala ki nga xamante ni dafa bëgg àdduna, nee na ñoo ñëpp na nga leen fi jéggi, waaw. Wala tujaalis, bul toogaale xayra man, ko ku dul koo xamante ni tuzaadu, da nga dellu ko bihi ci moom diinan diine wa aqlan akum xel abadan ba faaw tanal kon nga am muraadan lañuy sàkkuteef ga. Nee na booy toogaale bul toogaale képp koo xamante ni maanaam du la dolli sa diine te du la dolli ci xel. Nee na booy toogaale na nga fexe ba toogaale koo xamante ni soo toogaale moom dina la dolli ci sa diine wala mu dolli la ci sam xel. Ndax kat fa axbaru, xibaar nañ bi annal mara, ci naka cam si, ala diini xalilihi, mu ngi nekk ci diiney xaritam. Xadisan, ci ab xadis nu xale ba tuxaleef na ko. Nee nañu wax ne nit ki moom xaritam ka muy àndaale num lum diine woo, maanaam luy diinam rek moom noonu noonu loole moom mooy doon diineem. Maanaam nit ki ngay àndal fi nu mu mel rek, maanaam yow noonu ngay mel. Moo tax ma ne fa axbaru, xibaar nañ bi anal mar a ci naka cam si ala diini xalilihi, mu ngi ci diine xaritam. Nuqi la xadis, ci ab xadis nuqi la ba tuxalef na ko. Mooy daal loolu li olof di wax naan wax ma sa xarit ma wax la, wax ma sa ànd ma wax la yow ki nga doon. Mooy nit ki ngay àndal noonu fi ne nu mu mel rek yow noonu ngay mel. Ndax léegi fi mu doon nii daf lay jiima xëcc jëmale la ci li nga xam ne noonu la mel, waaw. Moo tax koo àndal rek fii nam mel rek bu yàggee yow fii noonu nga mel. Fii loolu sax da koy saraam gën a leer. Mu ne yaan yi dama jublu annahu naka moom yu siika dana la dénk bi an laa tusaaxiba, ci nga bañ a àndaa rek sufahaun ak kuy boroomu desee yi, wa bi an laa tujaalisa, ci nga bañ a toogaa rek illaa man ndare koo xamante ni tasdaadu dana la dolli bi ci moom aqlan am xel wa diinan ak diine. Fa inna zalika, fa inna fi zalika, naka nekk na ci loolu tanaalun la nga tanaalu ak càkkutéef.
Fa inna fi saa naka nekk na ci loolu te naalu ca ngay amee maa la nga xam ne turiidu namm nga ko fi daari ci ñaari kër yi. Ndax kat fa innal mar a naka cam si ala diine xalilihi mu ngi ci diine xaritam. Xaala te wax na sayyidina suñu sang aliyun aliyun karrama laahu wajhahu. Mu ne falaa tasxab bul àndaalek aqaa jahlin boroomu gu réer. Wa iyaaka watul sa bopp wa iyaahu te wattu ko moom it. Fa kam baraana lu bëree bëri léegi-léegi min jaahilin, fa kam baraana min jaahilin aji réer ardaala alakee xaliman aji am xelu ku am xel xiina waqaahu waxtuwam mbokkante moom. Mu ne yoxaasu def na xiyaas almar u nit bil mar i ci nit. Isaamal mar u naal nim nit ka maasaahu ànd naag moom dox. Ka xas wi naxli niki nattale aw dàll bi naxli ci dàll. Isaama naalu naal ndem dàll wa xaasaahu tolloonte naag moom. Mu ne wali shay'in ñeel na mbir ala shay'in ci mbir maqaayisun ay nattukaay wa asbaahun ak ay niroole. Wala xal bi ñeel na ab xol alal xal bi ca xol ba dalilun ay tegtal xiina yalqaahu waxtuwam santeeg moom. Mu ne isa kunta wala baadim ñeel na ñenn ci ñoom boroom xam yi nee nañ isa kunta ndem nekk nga fii xawmin ci aw nit fa saaxib na nga àndaale xiyaaruhum seeni tànneef wala tasxab te bul àndaale arda aji alku fa tarda ba ngay alku maar radi ànd ak aji alku ja. Mu ne anil laa tasal bul laal laa tasal bul laaj anil mar i walis nit ki wasal rek laajal an xarin yi ci kami àndaloon kami àndal. Ndax kat fa kullu xarin képp koy àndal képp gépp àndandoo ku muy àndal yàqte day roy bil muqtadi bil muqaarani ci kami àndaloon. Mooy fa kullu xarinin képp àndandoo yàqtadi dana roy bil muqaarani ci kami àndaloon. Mu ne li nga xam ne moom la lay jublu wax rek mooy bul ànd booy bu demee ba nga xamante ni ci jamono ji neen dafa jafe booy ànd bul ànd ak kenn koo xamante ni ku ñàkk am xel la di sufahaaw di ko deseeri. Ndax fi mu toll nii nee na teyit booy toog bul toogaale koo xamante ni du la dolli ci sam xel loo xam day tax nga gën a xelu tey du la dolli ci sa diine. Nee na kooku tamit jëru toogaale. Ndax kat toogaale koo xamante ni ku am xel la, toogaale koo xamante ni dalay dolli ci sa diine te dolli ci sam xel, loole moom mooy li nga xamante ni moom moo lay jariñ. Waaw, waaye fekk koo xamante ni ku desee la, koo xamante ni amutum xel ngay toog ak moom, loolu dafa bokk ci ak ñàkk xel. Waaw, ndax Sayyidina Aliyun karramallahu wajhahu dafa waxoon ne nee na kat bul jekk-jekk rek di ànd ak koo xamante ni ku réer la. Nee na ku réer moom na nga koy wattandiku, te loolu sax Serigne Touba am na lu mu ci waxoon. Nee na xarit dëgg dafa am ci lum lay génnee, am ci lum lay dugal. Dafa waxoon ne booy ànd ak nit def ko muy sa xarit, na nga xool dëgg ki ngay àndal. Ndax nee na xarit boo gis ki ngay àndal boo ko jàppee sab xarit, wax dëgg am na ci lu mu la war a génne, am ci lu mu la war a dugal. Su fekkee ne juróom yi may bëgg a leeral, maanaam Serigne Touba leeral ko, nee na sa xarit génnewu la ci yii rek, xamal ne kooku du xarit boo war a àndal. Nee na xarit dëgg day fexe ba génne ki nga xamante ni moom lay àndal, da koy génne ci ngistal di ko dugal ci sellal. Soo dee ànd ak sab xarit mu di xarit dëgg-dëgg bi ñu war a àndal, boo doonoon koo xam ne da ngay ngistal, bu yàggee daf lay génne ci loolu ba dugal la ci li nga xam moom mooy ixlaas. Nga xam lépp looy defati rek Yàlla dong nga tax nga koy def, dootoo defati ngir nit ñi, dootoo defati ngir nit ñi tagg la, doo defati ngir dara. Yow daal da ngay def rek ngir jëmmi Yàlla. Nga xamante ne xarit dëgg daf lay génne ci ngistal dugal la ci ixlaas. Mooy tamit xarit dëgg daf lay génne ci rëy rëylu yóbbu la ci toroxlu ak muñ. Boo doonoon koo xamante ni da nga rëy, maanaam yëg sa bopp, màggal sa bopp, rëyal sa bopp, boo àndee xarit bu dëggu bu mel na mu war mel, nee na bu yàggee rek da ngay daal di gis na da ngay soppiku, doon ku oyof, ku mën a muñ, koo xamante ni koo gis rek da ngay jàpp ne moom moo la gën, di toroxlu ci ñëpp, di wàcce sa bopp ci sa kanam, seen kanam. Nee na tamit Xarit dëgg dafay génne ab àndandoom ci kami àndal, da koy génne ci ay noonoo, yóbbu ko ci li nga xamante ni moom mooy laabire. Nee na boo doonoon koo xamante dangaa nekk noonu ñëpp, bañ ñëpp, ëmbaloo kenn aw ñaawteef, ëmbaloo kenn lu baax, nit ñi nga ëmbal leen ñaawteef. Nee na boo dee ànd ak xarit dëgg, bu yàggee léegi léegi mu génne la ci loolu. Nga xamante ni wa yuxriju as-saaxiba min al adawa ila nasihatin bila shaqaawa. Day génne xarit, xarit dafay génne moroomu xaritam ci kami àndal, da koy génne ci li nga xam moom mooy ay noonoo, yóbbe ko ci ak laabire. Léegi nag day daal di soppeeku, képp ku mu gisati def la ngay ab soppeem, laabire lu mu man ci laabire mu defal la ko, ëmbal la aw yiw, ëmbal la lu baax ci xolam, duutu la noonooti benn yoon. Nee na xarit dëgg noonu lay def. Nee na xarit dëgg tamit dafay génne kami àndal ci ay sikk sàkkal, yóbbu ko ci ak yaqiin bu wér-wér. Boo doonoon koo xamante ni da ngay sikk sàkkal ci li nga xamante ni danga ko war a gëm, war koo téye, war koo jàpp, boo àndeek nit ka nga xam moom war a àndal muy xarit dëgg, bu yàggee léegi mu génne la ci loolu, yóbbu la ci li nga xam moom mooy yaqin dëgg. Nga xam lépp li ngay def léegi da nga ciy am yaqin bu wér a wér wér. Waaw. Nee na tamit xarit dëgg day génne ka muy àndal ci bëgg loo xam da koy lor, yóbbu ko ci bëgg loo xamante ni da koy jariñ. Nga xamante ni boo fekkee da ngaa doon ko xamante ni toujours da ngay nekk ci yoo xamante ni wala ngay bëgg ak di def loo xamante ni loraange rek la lay jural àdduna ak àllaaxira. Amaana sax mu doon loo xamante ni yow doo ko xam, waaye xarit bi boo yàggee ànd ak moom rek, bu yàggee da ngay gis ne léegi mboolem mbir yooyu nga xamante ni da nga ko doon bëgg, sa xol doon ko yittewoo, doon ko bëgg te amul benn njariñ, bu yàggee xarit bi daf la ciy génne ba mu set wicc, yóbbu la nag nga léegi nga bëgg li nga xam moom moo lay jariñ ci àdduna, di lay jariñ àllaaxira. Nga xamante ni xarit boobu day doon xarit boo xamante ni du bokk ak xarit bi nga xamante ni bu ëllëgee yawmal xiyaam da ngay sukk di màtt sa baaraam di wiccax naan yaa laytanii kuntu turaaban. Du bokk ak xarit boobu. Waaw, xarit bi lii mu wax nag safaanam mooy safaan bi nga xamante ni mooy safaanu lii mu wax nii, maanaam mooy xarit bi nga xam boo ko jàppee daf lay yóbbu ci beneen safaan bi, ci beneen anam gi. Mooy xarit bi nga xam boo àndee moom nag ëllëg yawmal xiyaam da ngay màtt sa baaraam naan yaa laytanii kuntu turaaban. Waaw, wala mu ne yaa laytanii lamattaxis fulaanan xalilan, ak a neexoon tey mu bañ a jàppee kii muy sama xarit. Waaw, yaa laytanii lamattaxis fulaanan xalilan, ak a neexoon tey kii ma bañ koo jàppee muy xarit. Man day xarit dong laa ko jàppee woon, ndekete yoo maanaam moom lu ma doon lor képp la may dugal. Waaw, nee na xarit boobu na nga ko wattandiku. Moo tax mu ne Sayyidina Aliyu dafa wax ne boo demee bay ànd ak xarit, xoola xarit bi ngay àndal, ndax kat baraana xarit boo xamante ni da ngay ànd ak moom mu mujj alag la. Ndax waxtu bi nga ko jàppee def ko muy sab xarit bay ànd ak moom rek, ca la lay sànkee fi mu toll nii. Moo tax mu ne falaa tasxab aqaa jahlin wa iyaaka wa iyaahu fa kam min jaahilin arda xaliman xiina waqaahu. Baraana nga gis koo xamante ni ku amul xel lay doon, ku yaaramee, ku baax, waaye mu yàgg fréquenté ak nit ñoo xamante ni, wala mu jàpp yàgg fréquenté koo xamante ni maanaam jëkkoom baaxul, mu yàgg mujj gi daal koy soppi. Ba mujj gi boo gisee sax doo ko xamee, danaa waa kii de xanaa du woon diw ma nga xamoon. Fekk dafa fréquenté nit koo xamante ni du ko baax, ndax nit ki lim am rek la lay jox. Mu ne nag Seydina Aliou ne nit day dañ koy natt rek ci moroomu nitam ka muy àndal. Waaw, booy nit ki àndee ak nit dañuy xool ka muy àndal rek ca lañ koy nattee. Mu ngi mel ni aw dàll, xam nga dàll moom deesu ko booleeg moroomum dàll moo xamante ni tolloowuñ. Fi ne dàll boo koy sol maanaam dafay tolloo. Waaw, nga xamante ni ñaari dàll yi carrément dañuy tolloo, nga xam ne natt bañ tolloo ñu ànd. Waaye jël dàll yoo xamante ni maanaam tolloowuñ nga di ko sol, loolu kenn du ko def. Moo tax mu ne nit dañ koy natt ci moroomum nitam ka muy àndal. Ka ngay àndal fi ne nu mu mel rek, yow fi ne noonu ngay mel. Waaw, fi ne boo doon fréquenté ci nit ñoo xamante ni ay sàcc lañ, buñ la gisee naa xool leen sàcc yi, deesu la maanaam seppee ca ñoom, ndax dañ la cay boole. Moo tax mu ne suñ borom day boole ay mbir, day boole ay mbir, ndax mbir moo gis rek day am luñ cay nattale ak yu cay niroo, day am nattukaay ak ay niroowaay. Waaw, ndax léegi xol ak Moroomum xol dañuy gisante. Fi ne nit ki boo fekkee maa ngi yi ñaar bokkoo leen jikko, da ngeen di mujjee ngeen tàqoo. Bu ngeen toogee sax da ngay gis ne maanaam da ngeen leen di xatalante, ndax bokkoo leen jikko, bokkoo leen li ngeen di dund, bokkoo leen ci nu ngeen mel. Waaye buñ leen gisee ngeen di ànd jamono bu ne ngeen di nekk, dañuy gis ne yéen ñaar yéen a bokk jikko. Moo tax Yàlla day boole ay mbir yi nekk. Fi ne boo xoolee ñi nga xam ne ñu jaamu suñu borom ba sell, duñ mën a nekk ku melul ni ñoom. Moo tax ñu ne al arwaaxu junuudun mujannada, ñu baax ñi rek ñooy ànd, ñoo mën a ànd. Waaye fi noonu boo seetee sell, am na ñoo xam boo toogee ñoom sax da ngay xat, doo mën a nekk, doo nekk en l'aise fi mu toll nii. Ndax léegi da ngeen a bokkul ay xol, moo tax seen xol ci bopp moo bokkul. Waaw, da ngeen di xat, da ngay xat ba doo mën a nekk, da ngay bëgg rek jug dem. Moo tax mu ne walil qalbi alal qalbi dalilu xiina yalqaaw. Moo tax ci boroom xam-xam yi am ci ñoo xam dañoo wax ne iza kunta fi xawmin fa saaxib xiyaarahum wala tashab arda fa tarda maha radi. Nee na boo demee bay ànd ak aw nit, boo nekk ci ay nit di ànd ak ñoom, xoolal ña nga xam ñooy say tànneef, ñoom ñooy tànneef ya, di ña ci gën a baax nga def leen ay àndandoo. Waaye bul jekk-jekk rek koo jot rek ànd ak moom, def ko muy sab xarit. Waaw, ndax boo dee def noonu, bu yàggee da nga ànd ak ba ànd ak ko alku, te kookee bu yàggee daf lay alak rek, ngeen ànd daal alku yéen ñaar ñëpp. Waaw, ndax am na ay jamono ñuy wax ne jamono bi sëriñ bi dafa toogoon, sëriñ mag bi, buñ toogee ak taalibe yi ni murid yi ñu war ko am ci maanaam ci sàkke yi noonu, am loo xam dafa jékki-jékki rek daal di wadd noonu, mel ni ab saay-saay noonu, ñu daal di koy dóorum, daal di dee daal, daal di koy rey noonu. Biñ ko xoolee ne dañoo gis ne ndekete ab saay-saay ama ab si ndax la, waaye nag fekk na boobu rey nañ ko pare. Waaye sëñ boobu daf, ndax sëñ bi daf dawul bàyyi lenn fi ne lu am rek da ciy jàngale. Mu wax ne waaye nag nit ki day lu mu bëggul ñu niroole ko moom loo rek wurta nirul loole. Loo bëggul ñu jaawale la ko day bul ko niru nirulu. Waaw, moo tax fi mu toll nii am na loo xamante ni boo bëggul ñu woowee la wala ñu meral la ko wala ñu dëkkal la ko rek bul ko niru nirulu, ndax soo ko niru niruloo rek ñu booye la foofu. Waaw, moo tax mu ne maanaam nit ki bul di laaj ku mu doon ak nu mu mel ak ndax nii la mel ak yooyu, laajal rek ka muy àndal. Soo xamee ki muy àndal rek maanaam di nga xam nit ki. Waaw, jërul ngay ji ma xool naan kii nu mel ak ndax kii la mel ak ndax nii lay dund ak yee, déedéet, xoolal ka muy àndal rek. Boo xoolee ki muy àndal dina la wax lu bëree bëree bëri ci moom. Kookee boo xamee ku mu doon di nga xam ne kii nii la mel. Waaw, ndax nit ki ka muy àndal rek moom nam mel rek noonu lay mel. Moo tax olof ne wax ma ki ngay àndal ma wax la sa bopp. Waaw, waaw, nga xam si ne fi ne day wax yoo xamante ni wax yu am solo yoo xamante ni yu mat a bàyyi xel la tamit. Mu ne wala takun bul nekk. Waaw, ana ñoom foofu kon.